Minallahi wa fathun xaribun wa basirul muminina. Borom nasrullahi diine jaangi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di yeesalaat suñu ziaraat seeni jëmm, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex ju yaatoo yaatu, di ñaan Yàlla suñu kàddu gi jóge fi noonu jëm fi yéen, jàmm ji ñu bàyyee Yàlla na leen fekk ak jàmm ju ko gën a yaatu. Mu mel ni waa Nasrou Média TV tey jii ñoo jóg ngir fas yéene am ay jéego yu ñu doxal jëmale ko ci liggéey bi Serigne Alassane Kane di liggéey jëmale ko ci lislaam, rawatina ci weeru koor wi nga xamante ni daa fas yéene moom ci jëm boppam di ko dundal ci anam boo xamante ni maanaam fépp foo xamante ni kattanam egg na fa ci loo xamante ni lislaam daganal na ko baa mu nangu na ko rek, fas yéene na ko ci. Mu mel ni tey jii ñoo ngi nii ci buntu jumaa ji, mu mel ni ñoo ngi waajal fulk bi. Dafa mel ni sëriñ baa ngi ci kaw di waaj. Ñu bëggoon nag balaa moo waaj jëm si ci fulk bi ñu dem gëstu ji ko, bu ñu noppee doog a continuer ci liggéey bi ak mbokki taalibe yi. Kon ñu dem ci kër gi, bismillah. Tey jii ñoo ngi fii ci Nasru, fas yéene feeñal liggéey bi nga xamante ni Cheikh Chérif Assane moom la doxal, ànd ko ak njabootam gu tedd gii, jëmale ko ci weeru koor, li jëm ci wàllu bernde yi ak liggéey bi ñuy liggéeyal lislaam nga xamante ni jaami Yàlla yi ak lu mu leen teree rek la koy gëstoo. Tey jii nag fii nga xamante ni fi laa njëkke, maa ngi yëg si fii ñuy wax waañu Soxna Jaxate Caam, féete ci kaw. Mu nekk waañ woo xamante ni moom gani sëriñ bi ak bokki sëriñ bi ñooñu ñoo ko ñor, ak taalibey sëriñ bi nga xamante ni dañoo jege sëriñ bi. Fii mu nga toll nag ñoo ngi yëg si ci ki nga xamante ni mooy Soxna Faama Gueye. Soxna Faama kenn la ci njabootu Soxna Jaxate Caam, waaye sa borom dafa dogal moom ci jëm boppam li muy jàppale waajuram ci liggéey bi mooy bu ñu demee ba jant bi toll fii, liggéey bi xat gu muy xat tax na day nekk ci wàllum orne ak jekkal bagage yi, di ranger les cages yi ak a raxas ngir jëmale ko ci waxtu ndog bu soobee Yàlla. Kon fii mooy waañ wi. Dañoo tàmbalee sànq ni ci Soxna Fama Gueye mi nga xamante ni ñoo yor wàllu café ak bisaab ak tàndarma. Ba ñu jógee ci moom it dañoo ñëw ci wanag wi nga xamante ni Soxna Jaxate fi lay waajale xéewal yi nga xamante ni mooy ànd ak tàndarma jeeg xeet di doxe noonu. Biñ ñëwee nag fekk nañ fi jëwriñu waañ di Soxna Roqee Njaay, fekk nañ fekk suñu sang bu tedd bi Soxna Xadi Kan ak soxna su tedd si nu mu tedd sax ndeysaan maa ngay Soxna Faatu Kan, moom itam ci la féete, Soxna Ndey Daba Njaay chéri baax yaaya ngi noonu. Waaw, mu mel ni ñoom seen liggéey bii nga xamante ni moom la ñu tàmbali nii, lenn li pare na, mi ngi nii, li ci des yii a ngi ci fuur bi, yeneen yi ci des mi ngi ci cin yi ak yi nga xamante ni moom lañ koy boole te mu nekk ci biir frigo bi. Mu mel ni ñam yi war a sedd te warta gisu tàngaay, yooyu itam dañ koy waajal ci la bokk. Waaw, kon lii mooy waañ wi. Kon Soxna Roqee Njaay, nan ngeen fas yéene ak nan ngeen waajale Laylatul Xadar gi tey ji?
Xanaa kay di sant sëriñ bi.
Waaw, da koy jar.
Di sant sëriñ Cheikh Chérif Assane.
Tiit baaxul, waxal.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Lépp mooma. Ñun mënuñu dara. Waxin gi nag moom wax dëgg Yàlla naa ko bàyyi ak Soxna Xadi rek. Waaye daal xam naa daal sant ngërëm daal. Soxna Xadi, bàyyi naa la kàddu gi.
Waaw, kon day mel ni kon xanaa ñu jébal kàddu gi Soxna Xadi Kan rek mu jox ñu ab leeral, ndaxte liggéey bi comme ni ma ko waxee léegi ci Soxna Faama, day liggéey boo xamante ni ba ñu dee taafeeroo benn fanu koor ba tey jóguñu ci. Waxtu wu jot nii lañ koy jëfee, bis bu set nii lañ koy liggéey. Liggéey bi nag mooy doore ci benn di yokk di yokk ba toll foo xamante ni dafa xos seen jëmm ñoom. Biñ koy door Soxna Jaxate la woon ak ñenn ci ak njabootam, waaye fii ñu koy waxee nii lu mu am doyatul. Waaw, ngir xat-xat ak maanaam dayo bu liggéey bi toll. Kon Soxna Xadi, nan ngeen waajale bisub tey jii?
Ah, fi soxna waxee commencé rek, salaamaaleykum nuyu Di ziar ñëpp ci weeru sell bi ak bis bu tedd bi ñu jëm ci waajal guddi Laylatul Qadr.
Waaw kay.
Di santaat bu baax Sëriñ Assane Kane, da koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak Sëriñ Assane Kane yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin barke.
Di sant mbokk taalibe yëpp ak ñu ñu bokkal waañ bi, di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñ Soxna Jaxate Jaar nga xamante ni moo jiite liggéey bi, jiite ñun ñëpp. Waaw, am ci ko seef lool ak bëgg moo waral suñu bëgg ñun ñi, ndaxte buñ ko xoolee rek dañuy gën a pëseefuwaat, gën a yokk jom, gën a yokk bëgg gi ci liggéey bi ñuy def ak Soxna Rokhaya Ndiaye. Waaw, ñu préparé ñam yi nag, def ay neem, def ay frites, ay brochettes, ay tortilla, xar maa ngi ci four bi ñu dugal di lakk. Yu sedd yëpp comme ni nga ko préparé, ni nga ko présenté yëpp a ngi ci biir ñuy seddal. Waaw, di waaj lépp rek nag, xeeb ko lool ngir terale ko gani sëriñ bi Waaw, ci bisu Laylatul Xadr bi. Ñu commencé ko nag depuis premier jour ba tey jii. Nii lay demee. Waaw, ñu ngi santaat bu baax, lépp sëriñ bi la rek. Xéwal yi doy na, bari na, neex na. Waaw, day gën a neex, di gën a yàgg lool.
Ci jërë ngeen jëf. Xanaa kon di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfeex ju yaatu rek, ba liggéey bi ngeen di liggéeyal sëriñ bi, suñu borom defal leen ci lu kawe njort. Na ngeen xam ne nun bég nañ ci, te it ñi koy gis it bég nañ ci. Teraanga ji dina sell, dina neex, dina teel a pare. Jërë ngeen jëf, te bu ngeen koy joxe da ngeen di ree. Jërë ngeen jëf. Mu mel ni sànq bi ñu jógee nii, tàbbi nañ ci biir kër sëriñ bi, won nañ leen waajtaay yi nga xam ne moom la soxna Faamay waaj. Ba ñu fa jógee, jaar nañ ci waañ wi nga xamante ni fa la soxna Jaxate nekk ak njabootam. Mu mel ni dañoo wàcc fii ci pencum jumaa ji. Fii ci pencum jumaa bi nag, li fi faral di xew ba ñu umee koor ba tey mooy waxtu wu jot ci bis bu nekk, sëriñ Amsatu Jaxate dina fi segg café gu bari goo xamante ni ñi ñu wër ci koñ bi, kenn ku ci nekk dootoo segg café sa kër, doo ko fa saafe, da ngay ñëw ci jumaa ji, boo ñëwee mu xelli la say pot nga jël yóbbu. Bu ko defee, bu defee loolu ba noppeet nag, day daal di waajal café goo xamante ni moo jëm ci mbaar mi ngir mbokki taalibe yi doon xaar fulku bi, waajalaale café goo xamante ni mooy dem fekk waat rafaatal ci kaw. Liggéey café gi daal ci loxoom la nekk. Kon day mel ni sëñ Amsatu Jaxate, liggéey bi ngay liggéey yàgg nga koo liggéey, ñu yàgg koo fekke. Kon dañ lay laaj rek sa màggalug ren gii ak sa gàmmu kii, koorug ren gii, liggéey bi nan la dayo bi toll ci yow?
Kii daal foo ko takk rek weesu na ko. Ñu ngi koy def ci ndigal Sëriñ Assane Kane. 24 at ñu ngi koy def ci ren. Di tàggal ñaari mbanay café di ko jox waa koñ bi yëpp, di leen ko jox ngir Yàlla. Laaj ñu ci kenn dërëm, laaj ñu ci kenn fépp suukar, lépp sëñ bee koy def. Bëri ko café lañuy saaf ak 30 kilo at mu jot. Bu ma ko seggee ba ne suba la ni kori, ma delluwaat Mbàkke Kajoor ga ma dëkk. Parce que ci ndigal sëñ nag danoo yàgg. 1900 bi sëñ Saliou door a wàcc xalifa, door a toog xalifa la lan ànd ba nëgëni. Waaw, kon du tey man ko day def, yàgg naa moom, waaw.
Waaw, kon jërëjëf. Kooku mooy sëñ Amsatu Jaxate, moom itam moo nekk fii nga xamante ni mooy waañu café yu jiite la waa ahlu café. Kon liggéey bi, comme ni mu ko waxee noonu rek, day jëm joo xamante ni kóllëreem ak sëriñ bi yàgg na. Fase wuñu ko Sénégal, ñoo ngi ko fase ca Côte d'Ivoire. Waaye ba mu dellu see moom itam ak léegi, da ko sàmm, topp ci ginnaaw sëriñ bi rek, ànd ak moom lépp loo xam ne da koy liggéey lislaam rek, mu fas yéene ci ànd ak moom ci lii ko sa borom may, muy defar café ba mu murite, jox ko murit te laaj dara. Kon ñu continuer rek dem ca waañ wala ca kaw. Waaw, kon mu mel ni bokki taalibe yi dañuy continuer rek ci liggéey bi ba tey. Sànq bi ñuy doog a door, dañoo njëkk ci soxna Fama Gueye ci kaw. Ba ñu fa jógee, ñu jaar wanagu soxna Jaxate. Bi ñu fa jógee, ñu jaaraat ci café gi ci sëñ Amsatu Jaxate. Mu mel ni tey jii dañoo tàbbi ci waañ wi nga xam ne Cheikh Makhtar Gueye moo ko jiite, ànd ceeg njaboot gépp. Sëñ Makhtar, maanaam sa liggéey tey jii di Laylatul Xadar, dafa mel ni jëf ji nga daan jëf démb ak barki démb, tey jii da nga am yeneen feem yoo ci dolli. Ñu bëggoon a xam rek sa taxawaayu tey ak bisub tey jii, nan nga fas yéene waajale sa liggéey jëmale guddi.
Xanaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, sant Serigne Touba ak Cheikh Rafal, di ñaanal Serigne bi saa borom guddal aw fanam te wéral ko, di ko ñaanal saa borom wéral ko, suturaal ko te yër ko te yërëm nu. Te ñun taalibe yi, saa borom may nu ngërëmu Yàlla ci moom, ci barke borom Touba ak Cheikh Ibra Fall. Liggéey bi nag mel na ni 26 fan ci tey, jëm si guddi 27 di Laylatul Xadar. Lu naa def benn dañ koy yokk, ñeenti yoon lañ ko yokk ngir sàkku si ngërëmu sëriñ bi rek. Ñu defaale ay tufe, defaale ay macaroni. Waaw, macaroni lan defar ak i tufa moom lan defar. Loolu nag la ñuy sant Yàlla baax. Liggéey bi nag, lu ñuy la ma waxoon laay waxaat rek, danoo dese ay fan te noppeegun. Ku noppeegun di bari wax, boo jubee yaa tooñ sa bopp. Kon Ousmane moo tax wax ji du bari. Dañuy sant tey ñaan ndollin rek, ñu puusaat ñaari fan ñett rek. Bu nee ba guddi 29 ga rek, liñ bëgg wax dinañ ko wax incha Allah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam. Tey bëgg waaye te xam ne daal tey moom dina ko toj, rajaxe lañ koy def.